Ay mbokkam laa bëgg a xam fan lañu ne ci mim réew. Yow, heureusement ba doomu xale nga am, mais yërëmal sa njaboot yi, xam ni xale dafay màgg, mooy nekk magi suba. Te dara gënul metti nag ñu ne la sa papa nar moo ci jël pee première. Te yow man bu baa buggaan man li ma naqari ci ay si yow, si say nar, mal honnête, doo wax ko tu dëgg. Mooy yow patriote yi fi ñu la làq moo soriwul. Yow dangay fen fen wi léegi léegi léegi, gars yi leeral ko léegi léegi léegi. Nuduroo ko amuli mbokk rek. Laajoon naa la fi nag ne la sa géey bi ban façon géey la, géey nga sant wala dani? Loolu bëgg naa nga leeralal ma ko, ndax géyeen wu ñàkkee jom nii man mosuma koo gis.
Soxna si njiitu réew mi yor Sac à main boo xam ne daanaka 3 millions ci franc CFA lay jar.
Dëgg. Waaw, yéen opposé wu leen, yéen xanaa amoo leen, maanaam yéen xamoo leen di réew mi nu koy doxal, gouvernement bi lan la ñuy def fu mu toll nii loo nga xamante ni day dugal Sénégalais yi ci guuta. Yéen xamoo leen loolu. Gouvernement bi lan la ñuy def te baaxul ci Sénégalais yi, xamoo leen loolu. Yéen xamoo leen lan la gouvernement bi war a def pour wàññi ndox. Yéen xamoo leen débat d'idées. Yéen daal ci ay naxasaxandang rek ngeen di ne, te naxasaxandang yi ngeen di nekk, su fekkoon lu wóor loo leen xam sax ñu ne waawante ay nar. Waaw, te yow yaa fi waxoon ne sàcc la gënal fen, ñaar yépp nga boole. Yow sa waa kër ñooy tere dof yi. Waa kay dañ lay leeralal nag, naam sax yow ferege woñu ñeente kiy jaay saag baa ngi nii déglu.
Leen leeral ba xam moo ko jaay wala jaay ko. Am na bu 15 000, am na bu 35 000. Waaw, seen duul yi ngeen di duul naan ay 3 millions ki 2 millions.
Yow fa lay découragé ci yow nag, ndax yow nii fi nga ko dugal baaxul. Ak góoru magum jëmm gu ne léng ñu teg la fi def la bouton di la doxloo ngay wëlbatiku fu mu toll nii dangaa réer, dañ laa jàddloo ay koñ ba ci yàgg ñu mbas la. Sa parent moo la mbas ba pare bàyyi la ak affaire bi ngay xaar deuxième tour ba léegi. Ñun ñu ngi lay xaar ba élection jot, su fekkee ni yow politicien nga te ngay wax lu yitteel réew mi waay. Waa kay, madame première deuxième dame, su ko neexee yore saagu 3 millions, su ko neexee yore saagu 30 millions, na ko jëndal boppam rek. Ñun sunu nga ñu newu ci. Bu ñu jël xaalisu askan wi di ko jox pour mu jëndalee ko rek, ñun suñu yoon newu ci. Jëkkëram léegi président la, salaire am bi muy am, su yeewu woon chaque jour di ko jox salaire am bi yëpp mu jëndee ko benn saak, ñun suñu yoon newu ci. Xam nga ñun suñu yoon lan la ne? Ñu jël alalu askan wi di ko jox première dame ki, deuxième dame ki, ay goro, ay nit ñuy dem di tambaambal. Ñun suñu yoon ci loolu lañ nekk. Kii di liggéey, yàgg a tukki, jàng ba mu war a jàngee. Waa kii su takkee or, kii ba mu sëyee Jomaay sax dafa yàggul. Yéen kii da ngeen gis viom balaa président di ko takk. Même su fekkoon ni sac bi 3 millions lay jar, lu ci sa ngañ ñi dangaa fekk président jënd ko, ñu ne la ci alalu askan wi la ko jëndee. Yow yaa ko fekkee. Yow xam nga lii mooy seytaane ëllëwle, làmmiñ bi mel ni dara di wax rek. Yow fu mu toll nii daa am lu lay dem di la wax loo naan la waxal. Jéemal dem nag, sooy opposé wu nga opposé wu ci dignité. Waa kay, indi ñu xel ak xalaat loo nga xamante ni mun na jëmale Sénégalais yi fenn. Wante première dame saagam lu ci sa ngañ ñi bi nga amee say jabar, say jabar dañuy dugg seen kër di xool la ñuy gàddu. Yow ah sa njaboot, yow sa oto yii dul jeex rek ngay piwi piwi te nekkoo président, nekkoo dara, fu nekk nga sonal nit ñi, tànkal nit ñi, dañoo xool noo ko amee. Ah waaye yow kii bu mu ñu mer de waay, ni ko maire yi di waxe.